Nañ arrestation ki nga xamante ni moom mooy Karim Xrum Xax, waaye bis ni ki tey lañ ko war a defeere moom Abdou Karim Xrum Xax, gannaaw ba nga xamante ni yoon tegoon na ko loxo moom it.
Oui Lamine, c'est très important. Donc Waaw, Karim Gueye Xrum Xax dañ ko tegoon loxo, mettre ko garde à vue, en garde à vue.
Une énième fois.
Léegi nag li ci des mooy moom Karim Xrum Xax ñu daal di ko defeere nekkee tey.
Ci mardi bi.
Ci mardi bi. Donc sûreté urbaine bu commissariat central bu Dakar moo daal di teg loxo kii di activiste bi di Karim Gueye Xrum Xax. Donc moom nag daal di nañ ko placé woon en position de garde à vue. Li ko waral nag mooy dafa daal di participer à une manifestation non autorisée. Waaye tamit moom Abdou Karim Gueye Xrum Xax ca boppam, Lamine, da doon rek défendre ñi nga xamante ni rek mooy ay nit yoo xamante ne dañu doon yalwaan ci li nga xamante ne mooy voie publique bi. Ñu daal di leen di tegoon loxo. Ñoom ñoo ñëwee la daal di demoon moom Karim Gueye Xrum Xax ngir défendre leen. Waaye nag ca fa mu leen doon défendre, muy ca place de l'Indépendance, foofee la ñu ko daal di tegee loxo. Donc nag moom ca boppam, il a été interpellé sur place par les policiers. Maanaam dañ doon laaj lan mooy motifu Karim Gueye Xrum Xax, yan condition la ñu ko tegee loxo. Lam doon defi ji mooy dafa am ay nit yoo xam ne dañu doon yarwaan ci voie publique bi. Ñooñee dañu leen a teg loxo. Gannaaw ba ñu leen tegee loxo nag, moom Abdou Karim Gueye Xrum Xax demoon di def manifestation boo xam ni kenn autorisé wu ko. Maanaam laajul ndogalu kenn, dafa dem ngir manifester wu ca fa nga xamante ni mooy ca kanamu Lamine, fa nga xamante ni moom laa la wax léegi, ci kanamu lan laa la wax?
Ci voie publique bi.
Ah.
Ci voie publique, place de l'Indépendance.
Place de l'Indépendance, foofu la demoon di manifester, ñu teg ko loxo foofu. Donc nag du question de amaana kàddu yu mu yëkkati, waaye fa mu koy defee la ko warta defee. Waaye tamit laajul benn autorisation, parce que réew mi dañoo nekk ci réew boo xamante ni, Lamine, dañoo ni balaa nit di def manifestation dafa war a demander autorisation ñi nga xamante ni mooy préfet. Ba mu accordé la ni la ah, bés sàngam, heure sàngam kat may nañu la nga autorisé nañu la nga def sa manifestation, amaana ci point bii nga koy defee ba point bële, wala da ngay rester ci benn point. Mais nag mënuñu nekk ci réew moo xamante ni oto yi dañuy jàll, malade yi dañuy jàll, ñeneen ak ñeneen dañuy jàll, nga ñëw occuper benn voie boo xamante ni amoo ci benn autorisation, nga taxaw fa woo say taskatu xabaar, parce que Karim taskatu xabaar yi ña nga fa woon. Amaana ñu def trouble à l'ordre public, ñu daal di ko teg loxo. Nekk tey nag la ñu koy defeere. Tey bu ñu ko defeeree daañu xam dëggantaan lan la ñuy dogal ci boobu. Waaye Karim, li mu yàgg a bëgg, man li mu yàgg a bëgg, loolu lañ ko defal.
C'est-à-dire?
Parce que Karim, man je me suis dit que ni benn objectif la am, mooy bu ma duggee kaso damay nekk héros. Su ma duggee kaso nit ñi dañu may gën a bàyyi xel. Su ma duggee kaso amaana damay am poste de responsabilité, parce que li may xeex lu noble la. Alors que Karim day bàyyi lu am solo dem di xeex loo xamante ne amaana amul solo. Parce que réew mi mënuma jàpp ne nit teg nañ ko fi loxo te amul lu mu def. Maanaam fekk la sa kër, waxoo defoo, ñu fekk la sa kër rek di la kaay yóbbu, yóbbu la kaso. Man gëmuma ni loolu am na ci réew mi léegi. Amoon na fi nag, mais léegi nii gëmatuma ni am na fi. Donc kon nit ki boo koy défendre, mën nga ko défendre autrement. Mën nga ko utal avocat pour mu défendre ko. Mën nga ko dem seeti, xool la mu ñàkk nga jox ko ko. Mais Karim moo bëgg gis leen ma ak maanaam voyez-moi la Karim bëgg, voyez-moi. Te li muy défendre, Lamine, nañu waxante dëgg, même bu nekkee ni la muy défendre war na koo défendre, da koo tegul ci dëgg. Karim Pastef la bokkoon, daan ànd ak waa Pastef, daan yëkkatee ndoog di dóor ak ñoom, dem ba xëy suba Macky Sall ba nga xamante ne moom la doon xeexal, mu tourné ni moom réccu na la mu doon xeexee ak Macky Sall. Ñëpp xam nañu ni Karim ci affaire Imam Alioune Badara la ko nit ñi ràññee. Xeex bu am solo bu mu ci doon xeex. Ba ñu ko jiiñee terroriste. Mu ciy def lu am solo, di def ay démarches yu am solo. Ba kii di Imam Alioune Badara Ndaw génnee kaso, Karim bokkoon na ci ñi génnoon accompagner ko ngir mu dem ñibbi ci këram. Mais après décès bi, kii di Karim Gueye Xrum Xax dafa mel ni comme si du woon moom moo doon porter combat boobu, changé complètement. Ndax lan? Poste de responsabilité. Loolu nag li mu lay jàngal mooy genre Karim yi bëgguñu réew mi, seen bopp lañ bëgg ak seeni poche.
Abdou Karim Xrum Xax mi yàgg a toog di défendre askan wi, mi yàgg a def manifestation pour askan wi, mi yàgg a kaas pour li nga xamante ni moom mooy courant bu cher ak dund gu cher, moom ngay wax ni Intérêt personnel am moo ko taxoon di xeex.
Mais Karim, yow ñëpp xam nañ ni fi ñu toll intérêt personnel am, ndax lan mu mer, amul poste de responsabilité, nga génn commencé dóor xeer, nga génn commencé attaqué waa Pastef, nga génn naan sans yow Pastef tollu woon nii, ak yow la Pastef tollee nii. Nga génn naan Imam Alioune Badara Ndao baal na àq Macky Sall, nee na Macky Sall baal na ko lépp lu mu ko munti def, maanaam di sosal bay sosal koo xam ne sax nekk génnul àdduna, génn na àdduna. Tout le temps li may wax rek, nee naa sosal ku génn àdduna ak a gaaw wala ak a yomb. Sosal koo xamante ne mënut a génn dellu si waat da la wax ne li nga du dëgg, ak a yomb. Te moom moo doon wax ne lii Macky Sall def Imam Alioune Badara Ndao du ko baal ba keroog muy sàngoo suuf. Mu nekk xeex bu noble. Feebar na fi, waa Pastef yóbbu ko extérieur, faj ko, jox ko gëdd, indiwaat ko fii. Mais Abdou Karim Gueye Xrum Xax, lu ko teree xeex reddition des comptes bii ñu diggee woon te defuñu ko? Lan moo ko teree xeex, Lamine? Nañu waxante dëgg, alalu mbooloo, l'argent du contribuable bi nga xamante ne dañ koo jël ba pare dugal ko ci seeni poche. Karim Gueye Xrum Xax, lan moo tax tey xeexul benn kenn Alassane Sall bi ñu naan en 2017 am na loo signé lu arrangé wul askan bi?
Te ba léegi xamuñ lan la.
Te ba léegi xamuñu lan la. Karim Gueye Xrum Xax, lan moo tax xeexul li keroog Jean Michel Sène doon wax naan 27 milliards yoo xamante ni Seydou Kane moo ne moom commission la boo xam ne da ko am ci réew mi? Lan moo tax ñoom xeexuñu ñi nga xam ne dañoo ñàkk seen bakkan, ñu boom leen 50 personnes, ñu ne ay balles réelles moo leen faat, ay résultats autopsie xamle ko? Lan moo tax combat bi nekkul foofu? Mais combat bi ci kan la? Ci Ousmane Sonko la. Combat bi ci kan la? Ñenn ñi ñu teg loxo te ñu jàpp ne li ñu def teguñu ko ci yoon, ñu yóbbu leen ci yoon ngir corriger leen. Yow nga taxaw bëgg buzz, bëgg fës, daw dépense ni maa ngi nii, man Karim Gueye maay xeex xeex bi, man Karim Gueye maay yenn combat bi, maanaam ay combat yu inutile. Gis nga, man bu ma doon magu Karim, wallaay damay rus a génnati, ndax ay mag lañ yoo xamante ne amuñu ambition, bëgguñu réew mi. Abdou Karim bëggul réew mi, Lamine, parce que gis nga réew mi, boo ko bëggee doon ko xeex, doon xeexal réew mi, Lamine, nga am ci ak nga ñàkk ci nga yemale. Nga am ci poste de responsabilité ak nga ñàkk ci poste de responsabilité nga yemale. Combat bu noble nga doon xeex, cause bu noble nga doon xeex, da nga ciy dem ba loola ci suñu borom may nga jël. Mais da ngay jàpp ni genre Karim yi mooy ñi doon xeex pour poste, ñi doon xeex jàpp ni Pastef bëri ko ci mbartal la, puus mu dem, puusul mu dem, naa ci teg loxo ngir bu demee ba yegg ma am ci lu ma ci am. Lan la bëggoon? Nekk député, amul caution, mu mere waa Pastef, dem Touba di ñaan sëñ ba caution. Sëñ ba ñu lekk alalam ci réew mi, 200 millions yi sëñ xalif général des mourides dugaloon ci fond Covid 19 bi, Ñu lekk 200 millions, nga demaat foofu di ko laaj naan ko ay caution.
Mbënn mi. je veux dire.
Te yow boo xaaroon tuuti, amaana Li say morom am di nga ko am, parce que mérité woon nga ko, ndax xeexoon nga.
Te war a yóbbu addiya.
Nañ waxante dëgg, ci jamono jooju xeexoon nga, Karim. Mais Karim, man dama comprendre man fan la, ban monde la Karim ne ak moom lan lay xeex. Lamine, mënumaa concevoir Macky yow ñu bokk ci même terrain ñuy football, 90 minutes ya jeex na. Ñu ni léegi prolongation, ñu dem prolongation, ñu ni match bi ba léegi jeexagul, ñu ne nañ def tir au but, ñu def tir au but, ñu gagné. Arbitre ba sifflé fin du match. Yow nga nekk ci yor bal ba naan da ngay dóor, koy dóoral ak kan mooy jàpp li ngay dóor? Yow li nga doon xeex jeex na. Mais xanaa nag Lamine, xeex day jeex. Mais Abdou Karim moom dafa bëgg nekk tout le temps ni moom mooy kii xeex. Xanaa booy xeex ba xeex ba jeex nga war a wàcc.
Mais nee na justice lay xeex. Mais nee na justice lay xeex, te xeex justice amul fin. Amul fin du match.
Mais lii muy def nii, man nee naa man dama koy rafetlu, parce que amaana tey ñooñu ñu teg loxo mën nañ na leen de dimbali autrement que dem di baale tali yi, di woo ay taskatu xabaar, di wax lu ñor ak lu ñorul, indil trouble à l'ordre public, nit ñi war a jàll duñ jàll. Nañu waxante dëgg, ci réew bi la ñu ne, te ministre de l'intérieur dañu loolu du ko baale. Dañu loolu du ko baale. Loolu mën na indi insécurité. Yaa ngi fay dajale nit ñi, amoo benn autorisation.
Mais looy tontu donc ñi nga xamante ni dañ ni Karim dafa bokk ci ñi nga xamante ni dañuy sonal état bi ci plateau yeeg, dañuy sonal nguur gi ci plateau parce que Boo xoolee Abdou Nguer arrêté woon nañ ko fi, Badara Gadiaga arrêté woon nañ ko fi, Abdou Karim bi mooy énième fois itam ñu koy arrêté.
Karim daa am poids électoral.
Nee nañ daal ci plateau yi lay toog di dajji li nga xamante ni moom mooy état beeg, di wax, di leen wax ay dëggam.
Xam nga ko amul argument, amoo exemple, boo demee ci plateau yi kenn du la lijjanti. Karim, kañ nga gëj a gis ñu tudd ay turam? Kañ nga gëj a gis nit ñi wax ci moom? Parce que gis nga ñun Lamine dañoo maturité. Ñun taskatu xabaar yi dafa am ci ñu ñuy wax ak ci ñun dul wax. Ñoo xamante ni mënuñoo apporter askan mi tous, ñooñu ñun pare wuñu pour wax ci ñoom. Ñi nga xamante ni nag pare nañ pour apporter askan bi tous, ñoom pare nañ pour wax ci ñoom.
Mais Abdou Karim Gueye Xrum Xax, nañ waxante dëgg, ay propre intérêt lay xeex. Ay ñoom Bougane lay àndal léegi, opposition bi lay àndal pour dóor ci kaw Ousmane Sonko. Mais dafa yàkkamti. Amaana bu jëloon temps am, li muy xeex nii am na ko bu yàgg. Mais mooy ñi nga xamante ne ñoom nekk au pouvoir jugu leen, ñoom nañuy xeex rek, te li ñuy xeex amul njëriñ, amul dara askan mi lu mu leen mën a apporter. Karim jàppal ni dépense lay daw. Moom bu yàgg naa bëgg ñu jàpp ko. Depuis Tabaski ba la bëggoon ñu jàpp ko. Non, sérieusement. Seen manifestation dem ba ci force de l'ordre bi di ko yuuxu, taxaw di yuuxu, bu naan ko jógeel fii, bu naan ko du ma fi jógee, yu kenn xamul. Di bëgg ñu jàpp ko, yóbbu ko pour mu bañ a jënd xarum Tabaski. Ñu ne ko di nga jënd ji xar de. Mu génn def manifestation. Maanaam Karim moo bëgg ñu jàpp ko. Man loolu maa ngi koy doo gis. Nit bu bëgg ñu jàpp ko, nit boo xamante dafa bëgg dem kaso, maa ngi koy doog a gis ci Karim Gueye Xrum Xax. Lamine, ñii dañu wuti liggéey. Ci yi ñu nekk nii amul sens. Nit ki boo koy jàppale, mën nga ko jàppalee neneen lu dul nii. Réew mi mënoo fee nekk ni yow mel na mu yow yaa fi organiser ay manifestation te amoo autorisation. Loolu yoon may ko kenn, te képp ku jalgati yoon, yoon teg la ci yoon. Tey nag lañ koy defeere. Tey ni nañ xam ndax procureur la lay décider ci boobu, ndax tegoon nañ ko loxo. Tey jii lañ ko nar a defeere, incha Allah. Man Karim Gueye Xrum Xax ci boppam laay tayee la wax ci moom.
Muy moom Abdou Karim Xrum Xax, ñu war koo defeere bés ni ki tey di mardi bi yenoo 13 ci weeru janvier 2000 atum 2026. Ñu nar a xool nag na naka la wànnent di mujjee ki gëtam. Pour la énième fois, comme je dis toujours, ñuy jàpp kii di Abdou Karim Xrum Xax, fas na ko yéene jébbal procureur wala fas koo yéene jébbal fële ca kaso ba. Dama yaakaar ne nag dafa miin wala dafa xam kaso ba bu baax, moo tax mu mën koo ñemee, contrairement ak la plupart des Sénégalais ni nga xamante ne noonu la ñu ragalee kaso. Mais damay des boobu ba léegi ci wàllum yoon, ndax gis nañ ni kii di Bougazelli, yoon daal war naa dalaat ci kawam, ci kaw ki nga xamante ni moom mooy N Ndiaye ba mu ko.